Téléspectateur u MPROD TV, ziar nañ leen, nuyu nañ leen. Jàkkaarloo bi ak Lirou Diane, miin ngeen ko, le monument de Guédiawaye. Monument bi noo def?
Jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba ma sante Yàlla ak yonte bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama waajur wu jigéen, Yàlla may ko ak tan, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te Yàlla may ko ay wér. Di ñaanal sama waajur wu góor, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di la nuyu Madoune Diouf, di la ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Di nuyu population Guédiawaye gépp, kilifa diine, kilifa aada, champion yi nekk Guédiawaye ñépp, maa ngi leen nuyu ci kaw ba ci suuf, bàyyuma kenn. Di nuyu sama papa ji, sëñ Ibrahima Kunta ca Ndiassane. Sëñ Ibrahima Kunta, sa papa.
Waaye sëñ Ibrahima Kunta, waaw.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, maa ngi koy ziar bu wér. Coow nag bari na fan yi trop. Gaa yaa ngi wax rek, yow mii sax am na loo ma wax ci moom, waaye nag ba ma baax na ba maa ngi ñëw foofu. Maa ngi koy nuyu, di nuyu sëñ Fallou Ndiaye Rahma bu baax a baax.
Sëñ Cissé kat, ku mu ngemb nga contre ko.
Alhamdulilah. Nga ne ku mu ngemb?
Nga contre ko.
Kan la kan?
Mbër mu ngemb
contre ko fi. Non, déglu ma, ma doon bàyyi sa affaire saytaane yi ngay def fii. Contre ko fi. Sëñ Cissé sama xarit la, sama sëñ la, man ak moom du tey, lu yàgg dëgg la.
Contre nga fi Franc.
Déglu ma.
Contre fi Modou Lo, Siteu.
Contre ma leen de. Contre ku ci bëreeg daal sama rek. Ah ah, loo dégg man a, waaye sëñ Cissé sama xarit la, sama sëriñ la, lu ma nekk mu nekk ca. Bul ma jaxase ak sëñ Cissé. Voilà, sëñ Fallou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Samba Ndour ca Touba, maa ngi koy ziar bu wér. Samba Ndour, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér, sëñ Samba Ndour.
Waaw, sëñ Samba Ndour ku
Maa ngi koy ziar ku baax, sama xarit la. Fan yëpp passé, ndeysaan, daf maa woo, yónnee ma suukar koor bu bari. Samba Ndour, maa ngi koy ziar bu wér. At sëñ Fallou Ndiaye raxma tamit noonu la ma defal ci koor gi. Sama sëriñ yi mooy dañoo ñaanal, dañ may ñaanal di ma ñàggal. Sëñ Cissé damay ñaanal di ma bokkal. Ma leen di ñaanal Yàlla na xam-xam bi yokk, li nu bëgg ñoo ko xam, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sëñ Fallou Ndiaye raxma, Mohamed.
Liiru, say nuyoo nag gudd na.
Defal ndànk. Mohamed ca Pire, Mohamed ca Pire, maa ngi koy ziar bu wér moom, di ko bëggee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na xam-xam bi yokk. Voilà.
Liiru Jaan, ma naar naar yaa ngi. Liiru, damay dugg directement.
Dafa ndànk. Dafa am lu xew ca Canada, muy Paco sama dos.
Kan?
Aba dos.
Paco.
Paco.
Paco man.
Promoteur bu mag ba nekk Canada, Paco.
Maa ko dalal 2STV.
Kan, Paco?
Waaw.
Noo ko dalalee?
Ah, laaj ko.
Paco.
Waaw.
Sama waay la. Le 4 avril, incha Allah rabbi, ca Canada. Dafa sama dos. Xam nga sama dos, ndaanaan bu mag ba, artiste bu mag boobu la yóbbu ca Canada. Waa Canada yëpp ñoo ngi koy waaj.
Na ma Paco fay publicité.
Nan ma xaar, maa ngi ñëw.
Na ma Paco fay publicité.
Maa ngi ñëw ca programme ba, maa nga ca. Paco, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Sinon dinaa ko dagg de.
Ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la. Jéeru Ngóone borom la 3, Jéeru Ngóone.
Liiru.
Maam Cheikh Mbaye.
Liiru.
Moo wootee la 3 ci arène nationale at Youssou jigéen Ndour, Jéeru Ngóone, voilà.
Liiru Jaan.
Waaw.
Ngaaka Blindé sa doom la, sa rakk la.
Sama doom la.
Fan yi dafa am jabaram ju ñu naan Fatel Sow.
Fadel, xam naa ko, Fadel Sow, waaw. Soxna.
Seetaan nga clip bi mu def fan yi?
Waaw, seetaan naa clip bi, waaw. Léegi lan la? Léegi lan mooy wax ji? Lan mooy coow li? Léegi laa bëgg nga xam.
Mais coow li xam nga ko.
Waa, léegi coow li dama xamal ma bëgg ñi ci wax nañ tëj seen làmmiñ te noppi. Saytaane yi di duul di dajale. Nañ tëj seen làmmiñ.
Liiru, Modérel sa langage nag.
Non, am sama yoon.
Fii ay saaga xew fi.
Xoolal, dimbali ma, dama lay xam nga la wax, nan bàyyi jabaru jàmbur. Yàlla mooy maye doom. Yàlla mooy maye doom, lu jot yomb. Bañ koy takk sëy bi diggee wunu doom. Yàlla mooy maye doom. Ba si ñëwunu ci sëy ba si ñëwun ca doom. Yàlla mooy maye doom. Ñi ciy wax di rëy làmmiñ di wax yépp, xool nan arrêté, nan bàyyi jàmm. Ku ko ci wax loo ci war a maa lay noq ba nga duul.
Liiru,
Nan bàyyi jàmm. Maa ngi dégg Cheikh Ahmed Cissé di ci wax moom it. Naan
Non, Cheikh Ahmed lu rafet la ci wax. Déedéet, Cheikh Ahmed lu rafet la ci wax.
Li mu fi wax lu rafet, lan moo rafet? Lan moo rafet? Lan moo rafet?
Dalal na xelam. Nee na ko yow bokkoo ci ñi dul am doom.
Waa. Waaye xoolal, arrêté waaye yow, xoolal ni ñu dimbali. Kuuf ma ko.
Ah.
Kooku waaye yow dim xam nga day ji ay teg xel lay jéem a def, di jéem a ay teg xel di wax pour lan bëgg ko woo pour ne ah moom sëriñ la, sëriñu caga la.
Eh.
Sëriñu caga la.
Liiru.
Wuyu la, kacapan la.
Liiru Jaan.
Dimbali ma, kacapan la, wuyu la, caga la.
Cheikh Ahmed tooñu la de.
Waaye xoolal, na génn ci yoonam, yokkul ci sëy bi.
Ngaaka Blindé sama doom la, ku ko wax loo ko wata maa lay noq ba nga duul. Ñoo bokkandoo dëkk Géejawaay, sama doom la. Nan bàyyi jàmm, tout tranquille. Lan la? Yàlla mooy maye doom, lu jot yomb. Lu jot yomb, Yàlla mooy maye doom, lu jot yomb. Nan bàyyi Ngaaka Blindé ak jabaram, soxnaam.
Non, xam nga
bis bu leen Yàlla waree may doom, dina am doom, incha Allah rabbi.
Liiru, foofu moom Dama lay appuyer ndax nee nañ sëy am na.
yoonu kenn nekku ci. Waaw.
Mu toog 5 at foog naa.
Ba am na ñu toog 10 ans, am na ñu toog 10 ans, am na ñu toog 15 ans ñoog seen soxna. Yàlla mayu leen bant ba leen ko Yàlla waree may dañ koo am.
Dëgg la.
Man gis naa ko toog 20 ans di sëy amul doom, dafa xëy xëy am doom. Toll diggante barki Sëriñ Bamba Mbàkke, Yàlla mooy maye doom. Man am na ñoo xam ne tey jii ñoo ngi fi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, takk seen soxna dem ba màgget di doog a am ak moom doom.
Dëgg la, dëgg.
Kon nag nan arrêté. Yàlla mooy maye doom. Sëy bi ban koy takk signé wunu ne dañuy am doom. Yàlla mooy maye doom, bis buñ ko waree am dinañ ko am. Yoonu ma Sàmba nekk, yoonu ma dem aw te barki Sëriñ Bamba Mbàkke dina am sooba Yàlla. Yàlla dina leen may bant léegi sooba Yàlla. Ku ci wax daal na nga tëj sa làmmiñ nga arrêté. Yoonu ma Sàmba nekku ci, yoonu ma Demba nekku ci. Ku ko ci wax loo ci wata maa lay noq ba nga duul. Ngaaka sama doom la.
Waaye yow jéem a wut solution.
Waaw, solution.
Jéem a xool nan lañ koy ñaanalee wala dara.
Loolu du waxtaanu fii, waxtaanu biir néeg la. Sa yoon nekku ci, lu war a am dina am. Sa yoon nekku ci, coupé sa affaire, waxtaanu biir néeg la. Ngaaka sama doom la, sama fils, sama boy la. Yéen rappeurs yi tamit dégg naa ñu ciy jéem a wax di ci ngalañ ngalañ di jox, xamuñu dara, ñoom ñëpp Ngaakaay seen baay.
Yow bi nga demee kër di dib fan yële naan ay Ngaaka sa.
Kan mooy Dib? Dib mi rek Grand Yoff.
Waaw.
Man la laay wuti kër, man damaa xam kër Dib fi mu féete.
Dib jox la suukaru koor fan yi.
Arrête nga ma Dib jox la suukaru koor, man damaa xam fu Dib dëkk. Ko nan bàyyi booy bi tout tranquille. Xam nga lan moo leen seen lii lépp xam naa ko.
Ah.
Lii non yii ñuy def yëpp xam nga lu ko waral. Ngaaka rappeur yi fi nekk, Ngaakaay seen baay. Ngaaka Blindé mooy seen baay. Loolu moo waral fi mu ne nii ku nekk di ci profito di jabar wax. Yàlla mooy maye bant. Yàlla moo koy maye te incha Allah rabbi deen ko am. Nan arrêté te tëj seen làmme. Ngaaka Blindé ku ko ci wax loo ko ci war a wax ma noq la ba nga duul.
Kon yow li Xaadim Njaay wax da nga koy dëggal.
Lan la wax? Bul ma wax.
Xaadim Njaay ne Liiru mënatoo ngénte.
ñàkk fayda. Kan mënatul ngénte?
Yow.
Ah, ma doon ba moo ngénte man daa yàgg. Ma doon ma tubaarikàlla macha Allah, Balla Gaye mu ndaw ngay dox daagu sama biir kër di. Balla Gaye mu ndaw ngay daagu sama biir kër di. Man ma ngénte moom moo mënta ngénte. Moom moo mënta ngénte ma Moom moo mënta ngénte ma doon nan waxante dëgg.
Xaadim Njaay ñaaw la.
Moom moo mënta ngénte. Moom nga xam daa ndoxum siri ba yàqu. Moom moo mënta ngénte. Tubaarikàlla muy ngénte ngénte na ko pare. Su may ngénte ngénte na ko pare. Ñàkk fayda bëgg de barki de moo njaay ñu invité ñu plateau ci weeru koor muy sol ay sorte sulul dara mu rus si faama wala Mayel wala Abdou Ndiaye waaye di sol ay sorte.
Mais loolu la amoon, loolu la bëggoon a sol.
Waaye arrête waaye ba du lu mel ni weeru koor yow ba ngay ñëw di julli nga timis naafile nga xanaa di dem ci télévision di sol ay sorte. Xool ma la ma sañse keroog.
Mais mais yow li nga baat bi ñu lay dàkkantal dafa garaaw de.
Tubaarkàlla ma Lan may dàkkantal?
Nee nañ umaa nga.
Kan umaa yi xam nañ seen bopp. Xaadim Njaay mooy umaa. Mbër mu ni mu
Nee na Lac de Guiers na moytu.
Ma ne Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm bala 4 avril. Lac de Guiers Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guyu tamit koy préparé dañ koy am. Maa ngi wax Géejawaay gépp ñu génn ñu jàppaleen Lac de Guiers ci bisam bii te xam dañoo Géejawaay dañoo soxla bis bi te moo war a ubbi buntu porte bi.
Liiru déglu nga Ada Fass.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Lac de Guiers moo war a ubbi porte bi, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy, ñaan Yàlla Géejawaay gépp xale yépp nañ génn te xale yi sax ñoo ngi ci. Gis naa ñoom boobee 54 ay sëy, gis naa leen taxawee, gis naa xale yi ni ñuy préparé bis bi. Ku nekk fa nga dëkk nga am ngay dëkk ngay tiitaroo. Man Géejawaay laa am, Géejawaay laay tiitaroo, Géejawaay laay ndamoo. Gis xam li ma la ma ñaan Yàlla xale yépp ñu génn. Ñoom boobee gis naa taxawaay bi ñuy taxaw di préparer la 4 avril te jour boobu tam Njaga Doole di ciy bëre, di ko ñaan.
Ah, Njaga Doole?
Njaga Doole di ciy bëre, moo kii ñooy bëre, booy bi kii Garga 2. Moo Garga 2 ñooy bëre.
Mais loolu
di ko ñaanal Yàlla may leen ndam, di ñaanal Makan tamit ci bisam boobu la 4 avril, lu ñu ci bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Vraiment gis nañ taxawaay bi. Gis nañ vraiment ni ci gars yi di jàppee. Gis nga promoteur ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, moo tax saytaane yi ku xamul rek yaa ciy wax. Xoolal tey maa ngi gis benn bëkk dem benn vidéo bu Aziz def naan leen nan pare la 4 avril.
Yow mi nekkoon ci diggante promoteur yi leen jaxase na.
Waaw, moom laa la wax.
Yow mi yow ci nga bokkoon.
Man promoteur bu génn taxaw ne dama laa mos a ñëw ne la wax nii wax ma dul man du ma saytaane, ma dul man du ma foofa rapet, ma dul man du ma suq, ma dul man du ma cogg, man dama naturel.
Barki Serigne Saliou Mbacke, Madoune, tey su ma toogoon ak yow ngay wax ci kenn ku nekkul foofu, dama naan kar kooku kaay Madoune nag lay yàq.
Kii moo fi Jibi Njaay di ko yàq.
Waaw, waaye après ba mu jeexee jeex na. La ma waxoon, li mu def rek laa waxoon, man noonu laa mel, li mu def laa waxoon.
Bëggoon Jibi Njaay tuddee la drapeau moo taxoon nga ko yàq.
Non, barki Serigne Saliou Mbacke, lo dégg naa Xaadim Ndiaye di wax la na kii daf maa waroon décorer, décorer wu ma tax na ma di ko yàq. Yàquma ko, Jibi suma xarit la, suma frère la. C'est que man maa mel noonu. Tey man bugguma taxaw ku fa nekkul nga di ko yàq. Loolu dong la demee woon. Tey bi mu jeexee jeex na. Tey man lii laa doon ñaan Yàlla, jàmm am te am na. Muy diggante ay makkan ay
Liiru, ñu ñëwaat ci sa combat ak Ada Fass.
May ma tuuti ma ñëw. Kii si la ma wax, da nga dugg foo xam ne soo fa duggee damay taxaw, damay wax. Li sax xam la wax, man lii laa doon ñaan Yàlla. Promoteur ñu bokk ndey ak baay, ñu liggéey. Comprendre nga? Baay mooy Makan, Makan mooy Aziz ak Mansour Ba. Comprendre nga? Ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Dieye. Comprendre nga? Ak ñoom kii nu mu tudd, Kanji production, ah, ak kii Modou Baye Fall. Promoteur yëpp ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñu liggéey, ñu fexe ñu làmb ji nu ngi koy xoolee heure bi ba mu baax. Comprendre nga? Di ñaanal président Malick, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yéen bi Yàlla na oyof. It xam li ma la gis nga, ma xamal la benn affaire. Man jàmm rek laa bëgg te jàmm rek laay dox. Man du ma saytaane, man du ma fii parapat, man du ma soq kenn, man du ma cogg kenn, man dama naturel. Bañ nañ ko ba nuy wax suñuy wax, xam nga lan lan may ba dàkkantalee dëgg. Waaye nag Géejawaay laa dëkk, kenn du laal Géejawaay, kenn du laal fa ma dëkk.
Kon bul laal fenn.
Non, laalu ma fenn. Non, laal kan laa laal? Kan laa laal? Laalu ma dëkku kenn. Dama ne sama dëkk man kenn du ko laal. Am naa plein droit fa ma dëkk.
Yow Dëkkoo Géejawaay, Khombole nga dëkk.
kenn doo fa wax. Gis nga nit. Waaye yow arrête nga ma dëkkoo Géejawaay, dimbali ma waay. Yow saytaane nga rek. Juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay, màggee Géejawaay, nga ma dëkkoo Géejawaay. Yow dimbali ma. Gis nga ma xamale dafa
Altu ndàngal ma la sax, altu ndàngal
ma. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa ndàngal. Waaye gis nga ma xamale benn affaire, Madoune. Man Géejawaay laa am, Géejawaay laay tiitaroo. Aziz Ndiaye sunu fierté la, doomu Géejawaay la. Comprendre nga? Ñun di ko ndamoo, di ko tiitaroo. Noonu la demee. Maa ngi nuyu waale Kor Ndiak bu baax, di nuyu, may ma tuuti, may ma tuuti.
Looloo ma ñor fi mu toll nii.
Maa ngi nuyu Modou Dieye Sène, sama waa ji, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Dieye Sène maa ngi koy ziar, di ziar Kor Ndiak, di ziar Grand Massata, ñoom Moussa Fall, ñoom Andaw, ñoom Pape Mama, ñoom ñëpp, ak Pape Mbaye président Ikri Waalo, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar, ak Baara Gueye King Oil, Cheikh Mbacke Gueye, ñoom Ahmed Naar, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu wér a wér a wér a, di leen nuyu, di leen baalu àq bu baax a baax a baax ci weeru koor bi. Di la 4 avril bi ñun ñoo ngi koy préparé baax a baax. Ada Fass amul dara luñ koy wax, xam nga lan koy wax su bisa su si Yàlla yóbbu ak jàmm la 4 avril, Lac de Guiers fu mu taxaw, Lac de Guiers jàpp ko, fekk ko fa, jàpp ko, duma ko, daan ko, wan ne ko duma sa moroom. Loolu dong mooy wax ji.
Yow loolu noonu la yombee.
Barki Serigne Bamba Mbacke, weewu Lac de Guiers rek moo mën Ada Fass. Yow xoolal Lac de Guiers fi mu jaar, xoolal Lac de Guiers fi mu jaar. Ku bëri Yékini, bëri Moustapha Gueye, bëri Baboy, bëri Tapha Tine, bëri Yékini, ay ñoom Yékini Junior, grand champion.
Histoire nga may wax de.
Waaw, dama lay wax rek.
Doole gone ak doole mag bokkul de.
Waaye la Ada Fass dafa mën a am doole ba ëpp Lac de Guiers doole.
Baax na.
Lac de Guiers mooy jotoo de Waalo.
Mbër daan na ku mën ba tàyyi de. Mbër daan na ku mën ba tàyyi de.
Gis nga léeg-léeg ma dégg ay ñu génn di wax. Gis nga ma xamal la benn affaire. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, la Ada Fass moo la gën a xam ne am na combat.
Ah, Lac de Guiers xam naa ne am na combat moom.
Lac de Guiers am na combat, d'accord, am na combat, kenn du ko oyofal combat bi. Waaye Ada Fass moo la gën a xam ne am na combat, ay mbokkam ñoo la gën a xam ne Ada Fass am na combat.
Lu ko ci mën a fekk.
Gis nga làmbu léegi, làmbu léegi du palmarès. Xam nga làmbu lan la? Business la, làmbu liggéey la. Tey su doon palmarès, Lac de Guiers du bëre ak Ada Fass.
Waaw.
Su doon palmarès, Lac de Guiers du bëre ak Ada Fass. Lan moo leen boole? Xaalis moo leen boole, moo tax mu jël ko. Loolu dong mooy wax ji, te ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ci ndam.
Mais Lac de Guiers bu daanoo foofu, par exemple.
Kuf ma la.
Waxuma la day daanu de, exemple bu fa daanoo par exemple.
Soxlawul loolu, bul ma wax waxi yooyu.
Fu mu ko jëmee? Fan la jëm?
Bul ma wax, bugguma dégg loolu.
Kon nga ne du dugaat Géejawaay.
Bugguma dégg loolu. Bugguma dégg loolu.
Du dugaat Géejawaay.
Buggu te dégg loolu, Madou, bul ma waxaat loolu waaye Madou Diouf.
Yow lii ndax jàmm la?
Non, bu la may wax, bul ma waxaat loolu. Ay Ada Fass, non, bul ma waxaat loolu.
Muy
Non, bul ma waxaat loolu. Booy boobu dafa yabaate.
Mais Ada Fass du mbër.
Xam nga dafa yabaate. Xam nga bi ñu demee Côte d'Ivoire, bi ñuy def, maa ngi mi ñëw ci vol bi, nga naa ma Géejawaay seen jàmm jeex na. Ma ne ko tuuti nga ci jeexal sunu jàmm booy.
Laa ilaaha
Booy, tuuti nga ci jeexal sunu jàmm.
Yow la fekk fi nga toog mu wax la.
Waaw, ne ma seen jàmm jeex na. Ma ne ko waxoo dëgg maay booy. Waxoo dëgg maay booy, yow tuuti nga jeexal sunu jàmm yow. Ada Fass mooy kan? Sa kii c'est Ada Fass. Bis bu la 4 avril mu xam ne am na combat.
Su la 4 avril mu xam ne am na combat, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm tan fekk ko te tal ko te mën ko. Barke Serigne Bamba, ñoo am nañ combat. Suñu tëddee duñu nelaw.
Ah.
Suñu tëddee duñu nelaw. Lac de Guiers la ngay waxal de, Lac de Guiers ngay waxal. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñaan Géejawaay gépp ñu génn, ñu préparé, incha Allah rabbi, ñu dem arène nationale, Yàlla may ñu ci ndam, ñu daal ñëw feete ko Géejawaay, buntu bu bee ko. Après ñoom Sa Thiès ñëw, tubaarikàlla masàllaa.
Non, balaa ñoom Sa Thiès di ñëw.
Waaw.
Dama bëgg nga analyser ma techniquement diggante Prince ak Modou Anta.
Waaw, combat bu neex la. Njool ak ndaama la nag. Xam nga ni Modou Anta champion la. Te am na fu mu jaar. Modou Anta daan na fi ay champion de.
Yu bari.
Yu baree baree bari. Làmb nag moo waxul dëgg. La tey rek lañu gis mu daanu. Te làmb moo demee noonu. Oo la at baa. Oo baa la. Tey day neex, suba mu naqari. Modou Anta daan na fi ku ne. Waaye Prince am na combat. Am na combat. Modou Anta lay bëreel te Modou Anta champion la. Prince nag xale la bu nekk ci yoon. Tubaarikàlla, mbooloo mi topp na ko. Ah, mi ngi prouvé. Waaye am na combat nag, xam ne am na combat. Combat bu neex a neex la, ndax Modou Anta, ah, dafa am fu mu jógee te waa Kees dañ ko yaakaar te mbëru gox la. Mbëru gox la de, mbëru réew la. Kajoor dañ ko yaakaar.
Dëgg la.
Kees dañ ko yaakaar. Kon nag ku làmb ja du yomb. Xam naa la 4 avril moom, ku teel te dem doo am place. Kooku moom man maa la ko wax. Te gis naa tamit ndeysaan làmb ji, gis naa Jéeri Ngoone dugal ci loxoom. Borom la 3.
Jéeri, Waaw.
Gis naa ko mu ne ko si dugal ci loxoom ci làmb ji. Vraiment làmb ji neex la. Te soo xoolee rek gars yi ni ñu ci taxee, ñoom Aziz ñi ma déggee ñu ciy waxee rek, xamal ne tubaarikàlla ñoom ñëpp dinañ ci jàpp la 4 avril, incha Allah rabbi. Làmb ju neex la daal, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Dama lay wax.
Liiru.
Dama ne la 4 avril su jeexee.
Waaw Liiru, avant foofu sax. Sànq seetaan nga émission ñoom Lamine bi.
Waaw.
Ñu invité Eumeu Sène.
Waaw.
Franc.
Waaw.
Di wax ak moom.
Waaw.
Mais Eumeu Sène.
Waaw.
Xaritoom ak Rëg-Rëg.
Waaw.
Est-ce que mënul yàq lu bari ci digganteem ak ay rakkam?
Waaw, non, yaakaaruma ko nag. Su fekkee am mental bi maa nga fa. Fekkee mental baa nga fa, mënu koo yàq. Su fekkee mental baa nga fa, mënu koo yàq. Nu mu koy yàqee? Ah, tey la nu séq ñoom ñaar, la mu séq ak Rëg-Rëg. La mu séq ak Rëg-Rëg. La mu séq ak Rëg-Rëg. Moog Rëg-Rëg la. La mu séq ak Boy Niang ak Ama Baldé, moog ñooñu la. Waaye nag su ñu amee mental vraiment, loolu mënut a yàq jax dara dara dara. Ma vraiment mun na faa yàq dara. Ah, li ma gis, ah, mënu faa yàq dara vraiment. Ndax vraiment tey gis naa bi Reug Reug amee xew, gis naa fa Eumeu Sène mu ñëw fa, moom laa fa gis si mbër yi. Mu ñëw fa vraiment. Bi Eumeu Sène am na, amoon na fi dese. Eumeu Sène taxaw na wax ko, dafa gis kan la gis ba mu gestoo, Reug Reug la gis. Kon nag foofa lu ñaaw amu fa dara, lu koy yàq amul. Combat la, làmb la. Su combat ba ñëwee rek, Boy Niang su waree ba Reug Reug, Eumeu Sène day xam ne muy taxawee rek. Loolu dong mooy wax ci.
Mais est-ce que wóolante dina ci?
Non, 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 ay non, Eumeu Sène mag la, du xale, magum jëmm la. Boy Niang rakkam la, mu dëkk Pikine, ñu dëkk Pikine, mu yor drapeau Pikine. Eumeu Sène di doxal drapeau Pikine, Boy Niang di doxal drapeau Pikine. Su boobaa Eumeu Sène dina xam ne muy doxalee.
Mais làmb dafa bëri ay wàlli bañee. Dafa bëri ay wàlli bañee.
Loolu seytaane yi ñuy suq yi dong ñoo fay nekk di wax ay wax yu ñaaw. Waaye tey Boy Niang war na mun a am benn mentalité boo xam ni diggante mag Eumeu Sène ak Reug Reug, ñoom ñaar la. Waaye seen diggante moom, la mu séq ak Eumeu Sène la séq ak Eumeu Sène. Waaw, suq yi nag ak cogg yi nga xam ne ñu nekk ci ginnaaw rek, waaw, di jaxase rek, di taalub daay rek, taalub daay rek ñoo fay nekk di xalaat wax bu ñaaw ak a def lu ñaaw. Loolu dong laa ko gisee, ah. Waaye vraiment foofu lu ñaaw amu fa. Eumeu Sène vraiment su seq ak Reug Reug, am na lu mu seq ak Reug Reug, la mu seq ak Reug Reug. Su la mun na làmb su jege je, dina xam ne muy doxalee, dina xam ne muy waxee ba làmb ja jeex, ndax xam ni Pikine la dëkk moom it. Eumeu Sène na xam ne Pikine la dëkk, su boobaa dina xam ne muy doxalee, dina xam ne muy waxee. Loolu dong mooy wax ji, ah.
Liiru, Zarko dig na la ay duma.
Zarko mënumaa digg ay duma. Déedéet, jaaxaluma. Maa ko jàppoon, may ko wër ndomba, duma ko daan.
Il y a 15 ans wala 10 ans.
Waaye yow na nekk 20 ans boobu, Sa Thiès xale bu ndaw la.
Waaw, léegi dootul
Te moom ci diggante bi moom màgget na, màgg na.
Yow looy wax nii?
Waaw oui, Zarko màgg na, mag Zarko mag la. Zarko mag la, Zarko du xale de. Zarko mën na jur Sa Thiès sax.
Mais Beuz naan Zarko moo Gris Bordeaux ñoo tolloo ay at.
Ma ne waaw, léegi nga bëgg a.
Mais Beuz loolu vérifié na carte d'identité.
Waaye yow, Zarko mag la. Zarko man, yow man xam naa ko, je connais très bien. Man bu may xam Zarko du tey. Zarko mag la. Yow Sa Thiès su barki dem moo njaay bii.
Barki dee moom mooy la.
Ba Sa Thiès xale bu ndaw la bu tuuti.
Yow xoolal, bul xoolal.
Barki Serigne Bamba Mbacke, Sa Thiès xale bu tuuti.
ñoom Petit Lo Ñooy ay xale yu ndaw.
Kan ci?
Ñoom ay Petit Lo ak ñooñu.
Waaw.
Ñooy xale yu ndaw.
Waaw, Sa Thiès xale la.
Mooy xale mooy lan?
Ay moroomu boo yooyu la. Yow Sa Thiès yi
Sa Thiès amul en 30 et quelque ans.
Barki Serigne Bamba Mbacke, Sa Thiès xale la, Sa Thiès amul 30 ans.
Yow.
Sa Thiès su amee 26 Yow, Sa Thiès di xale da ngeen xamul ren ndeysaan.
Waaye Lirou Diane, xam nga li ngay wax yow.
Sa Thiès booy la. Booy bu tuuti la.
Mbër mu fi bëre Demba Diop dootoo xale.
Sa Thiès ba exactement, Sa Thiès ba muy bëree Demba Diop.
Ah.
17 ans la am.
Demba Diop ba mu tëjee ak léegi ñaata at la?
Ba muy bëree Demba Diop.
Demba Diop ba mu tëjee ak léegi ñaata at la?
Ba muy bëree Demba Diop 17 ans la am, xaw ma 18 ans.
Yow looy wax nii?
Waaw, ba muy bëree Demba Diop 18 ans la am.
Liiru, yaa ngi seet Yàlla ci li ngay wax.
Sa Thiès xale la. Booy bu ndaw la, bu tuuti la. Te Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñoo ngi koy préparé te ñoo ngi liggéey de. Ñu ngi ànd ak xale yi di liggéey de. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Billaay Zarko am na combat. Mi ngi doon jàpp xale yi di nogot rek. Barki Demba Ndiaye, Gris Bordeaux bi mu daan, xam nga ne at Gris ba doon boobu bi doon bëree bee passé ak Non, dama lay wax.
Bàyyil di tuutal. Déedéet, bàyyil di tuutal victoire u jàmbur.
Loolu moo tax muy ngand ngand ko ngand ngandulu.
Da ko tegle quatre fois.
Waaye de d'accord. Tegle bi lan dañ kan la, kan la at kan?
Ah.
Bàyyi ma ñor.
Waaw.
At kan? Xale yi doon noggatu.
Ana Mbay Guy?
Non, bul ma Mbay Guy moom boole ma kooku moom.
Ana Ada Fass bii bëreeg yéen?
D'accord, daan tamit sama doom.
Waaw.
Muy ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw, waaw.
Waaw, waaye ma xamal Ma xamal la benn affaire.
Cinq la sax, waaw.
Ñooñu ma doon dajal at kii du benn.
Lu leen différence?
Kii xale bu moom yaramam la, siddiitam bàyyiwul. Nu ko neex lay def yaramam. Sa Thiès xale la te siddiitam bàyyiwul. Eumeu Sène mën naa daan ko de.
Waaw.
Te Eumeu Sène ba muy daan Sa Thiès, Sa Thiès dafa amoon blessure. Ci faari.
Dégg nga. Saltel jël.
Salte lu ma de.
Saltel jël.
Ñun Eumeu Sène daan ñu du su gàcce, du sunu yaafuus. Eumeu Sène champion la, ndaanaan la. Sa Thiès bi muy bëri Eumeu Sène, Sa Thiès dafa amoon blessure te da koo bëri waale. Loolu laa bëgg nga xam ko. Barki Serigne Bamba Mbacke, ñoom duñu yàq bis, duñu lu am combat ba seen combat des un mois wala 20 jours ñu def dugal médical. Mos nga ñëw dégg fu ñu dégg.
Booy ñaa, booy ñaa ngay gaaral de.
Déet, gaar lu ma fi kenn de, damaa wax de.
Te moo daan mag.
Da ngaa mos a dégg.
Daan mag, daan daan rak.
Waaye da nga déglu Da ngaa bu daan mag ale boo gis am na retour.
Moom ngay gaaral de.
Ale boo gis am na retour. Da ngaa mos a gis Balla Gaye dugal recours?
Ah.
Donc damay laaj, da ngaa mos a gis Balla Gaye bi mu dalee bëre ba léegi? Barki Serigne Bamba Mbacke, Balla Gaye yàgg naa bële blessure te mos a dugal médical. Balla Gaye mos a dugal médical. Sa Thiès si tànkam yooyu la xool. Sa Thiès ba muy bëri Eumeu Sène dafa amul blessure. Ma yaakaar noonu du bëre. Balla Gaye ba muy bëre Boy Niang.
Mbër daal jarul wutal avocat.
Non, Balla Gaye, non, Balla Gaye bi muy bëre Boy Niang, Balla Gaye dafa amoon cheville. Cheville bi moo amoon Ba muy bëre Boy Niang, cheville bi.
muy bëree? Dégg nga, dégg nga.
Barke Serigne Bamba Mbacke, cheville moo métti.
Xale bii duma la daan la nga naan
Xool ma, dama lay wax, bul ma wax xale bi duma ma daan ma.
Yow xale bi jooyloo la 25 minutes.
dama lay wax, Non, dama lay wax, xool.
Xale bee la jooyloo 25 minutes après combat.
Waaw, dama lay wax, Waaw, ale boo gis am na Madoune, ale boo gis am na
Ngay jooy xàccit. Bi ngay génn keroog stade bi.
Sa yoon nekku ci. Ki perd sa affaire, sa yoon nekku ci. Ale boo gis am na retour.
Niñ def baaxum lañ la
Ale boo gis am na retour. Sa yoon nekku ci. Ale boo gis am na retour. Ale boo gis am na retour. Comprendre nga? Di ñaanal Sa Thiès combat bi, Yàlla may ko ci ndam lu sedd guy, te ñoo ngi koy préparé. Guédiawaye gépp ñoo ngi koy préparé, bu na Kër Massar gépp ñoo ngi koy préparé, ndax gars yi dañoo namm Sa Thiès. Retour de Sa Thiès, tubaarikàlla masàllaa. Entraînement yi ma gis dal na sama xel, dal na sama xel.
Liiru.
Yàlla na may ma, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Di ñaanal sama rakk ji Balla Gaye deux grand champion série buri bàccali bàyyi ma.
Dégg naa dañ laa interdire Amérique. Maa xam nga lool, dañ la interdire Amérique. Tarkindaa yi.
Waa baax na, àggugunu foofu. Madoune, dama lay wax, di ñaanal sama rakk ji Balla Gaye 2, ma nga ca UNICEF sa di liggéey, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ay Balla Gaye 2, ay Balla Gaye 2, série buri bàcc.
Ay Siteu.
Bàyyi Mouhamed, bàyyi Serigne Saliou.
Ay Siteu.
Ay Balla Gaye 2 mu ne waat cëpp Sénégal.
Ay tarkindaa.
Nee naa la fan si tubaarikàlla macha Allah. Wax baaxul, wax baaxul. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te Yàlla may ñu si ndam lu seddu guy. Coow li bari na trop. Ak li laxasu làmb jooju dafa bari.
Lan moo ci laxasu?
Xam nan ko, ñi nga xam seen yoon nekku ci sax, ñoo dañuy jéem a dugg ci làmb ji. Barke Serigne Bamba. Ñi nga xam Ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci combat Balla Gaye.
Nga ne? Sëñ Cissé ngay gaaral.
Non, dama lay wax, damaa wax rek.
Sëñ Cissé ngay gaaral.
Man de damaa wax ñi seen yoon nekkul. Sëñ Cissé sama sëñ Cissé la.
Sëñ Cissé ngay gaaral.
Non, sëñ Cissé bul dugg yooyu. Sëñ Cissé lan laa koy gaarawale? Dafa am ñoo xam seen yoon nekkul ci làmb jooju, ku ci wax wala nga def ci loo ci wax.
Ndax seen yoon nekkoon na ci làmbi Franc?
Franc.
Ndax seen yoon nag nekkoon na ci làmbi Franc?
Non, Balla Gaye moo tey am na droit Ama Baldé am combat mu jàppale ko, ndax Ama rakkam la, ñoom ñaar ñoo déglu ma.
Keneen nag, Keneen it.
déglu ma. Déglu ma, da nga may déglu, da nga may déglu. Double Less.
Waaw.
Double Less la woon at kële. Falaye Baldé non, da may ma tudd.
Keneen mën naa taxaw ne Siteu doomam la wala rakkam la.
Kan ci?
Ñeneen ñi ngay wax.
Waaw.
Ñeneen ñi ngay gaaral.
Ñooñu suñu neexee, su leen neexee. Ñu seq ak Siteu am nañ président, waaye ñi xam seen yoon nekku ci laa wax. Faruñu fa, dëkkuñu jàmm gën, bokkuñu ak Siteu dara. Ñu tëj seen làmmeñ, ñu noppi. Ñu arrêté.
Bu ñu arrêté wul.
Man la ñuy dajeel, man la ñuy waxal. Xaadim Njaay, man waxumaay waxam, dafa ñàkk jom.
Bàyyi jàmbur la.
Paa bu ñàkk jom la.
Bàyyi jàmbur.
Paa bu ñàkk jom la. Dégg naa leen wax mu naan ma keroog ay nogay, waxoon naa leen ko. Ay nogay.
Mais dëgg la.
Non, non.
Yaa dem ba buntu tribunal.
Non.
Di bëreek ay nogay.
Bëriwu ma de nogay.
Liiru kilifa nga.
Non, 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 daf ma doon wax pour inviter ñuy waxtaan ko affaire yooyu. Man dépassé naa yooyu. Nogay suma jarbaat la, suma rakk la.
Liiru.
Comprendre? Non, déglu ma rek. Moom moo mel noonu. Te moom amoon na si sañoon na siiwa am xale yu wax ak moom. Man nag doxuma ci yooyu. Jàmm laa seq ak ñoom, sequñu ak ñoom leen lu dul jàmm. Waaw, moom tey jii moom li nekk ci moom la may jéem a siiseel. Man meluma noonu.
Ah.
Man taxawaaluwuma. Comprendre nga? Man li ma yor sama kër doy na ma. Waaw, moom nag na fexe lu toog ci këram.
Lan mooy fexe?
Waaw, na fexe am lu toog ci këram.
Waaye looy wax nii?
Ah oui, na fexe am lu toog ci këram. Amul lu toog ci këram.
Looy wax nii?
Ah oui, xam nga ci dara, ma dul yaa ngi dem këram.
Déet, bu ma seere loo de, bu ma seere loo de.
Fekkoo fa dara. Wax nga ma ko keroog, nee nga ma ana jabar ja.
Ma ne tantay faama fekk naa ko fa.
Fekkoo fa tantay faama, fekkoo ko fa, fekkoo fa tantay faama. Man Baye Bamba ak Rasul rek laa yërëm ndeysaan, ndax dina wut, dina ko wutal ba sonn soxna du toog.
Ci.
Munta am soxna bu toog, ndax kenn munta nekk ak moom. Wérul, wérul. Te du wér.
Liiru, bàyyi jàmbur ngay wax de.
Ñàkk wér googu da koy wax. Gis nga jàngoro da nga koy weer, jàngoro da nga koy weer. Jàngoro soo ko wéerul nag yi nu la nit ñuy fajee. Jàngoro soo ko wéerul nu lay fajee. Moo tax kenn du mën a toog.
Waa liiru, li la waa làmb ji di jëwee dëgg la?
Muy lan?
Ne président bi da lay wéeb ay affaire, moo tax fi mu toll buñ ne Malick Ngom ngay bëgg a dóoraat.
Président ba. Non, du question wéef. Malick Ngom dafa yàgg ci làmb. Malick Ngom ba muy nekk arbitre, mbër yëpp la seqal jàmm. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, Malick Ngom mbër yëpp la seqal jàmm. Su làmb Musaa tëj muy organiser ay tournoi, su làmb Musaa tëj muy organiser ay tournoi pour lan? Mbër yi bokk ndey ak baay, ñëpp ñu booloo nekk benn. Waaye Malick Ngom fii mu teg, fii mu toog, Yàllaa ko fa teg. Nan ko ko nangul, nan ko ko nangul. Yàllaa ko fa teg te ñaanal ko. Xale la, daa nekk ci yoon. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Te état bii nan ko dolli ay ndombay tànk ma ko da koo mérito. Malick xale bu yaru la, mën liggéey. Malick su sañoon tey lu waa axlu làmbu bëgg loolu lay def. Malick su sañoon tey du dagg benn mbër, waaye loolu mënta ñàkk.
Léegi Ku joxoñ Malick Ngom loo koy def?
ndax règlement la. Ku ko joxoñ xam, ku ko joxoñ xam, ku ko joxoñ ma joxoñ la.
Yow li nga doon wax ci Bira.
Ma may la kañ.
Bira.
Malick laa la wax, c'est mon frère. Daf maa jox ci respecté ma, bëgg ma, nekk sama waay.
Noo gisee ministre bi?
Waaw.
Keroog li mu indi. Nee na làmb combat bu mag.
6h30. Loolu ñàkk a waxtaan rek, gars yi dañ ciy waxtaanaat ndax loolu mënta nekk.
Waaw, ci
Non, lu Malick loolu yow loolu mënta nekk ma yow.
Dina jafe.
Te loolu xanaa xamoo Malick mënu ci dara.
Waaw, dañ leen ko imposé il paraît.
waaye neexu ko Ah.
Dañ leen ko imposé.
Waaw, dañ leen ko imposé, waaye Malick benn heure bi dañ ko doon defee. Affaire violence yi ñoo violence am na fépp. Te violence amul ci biir làmb ja. Hors de làmb la, hors. Du ca biir làmb ja.
Déedéet.
Kon nag vraiment sunu làmb ji bu ñu ko yàqal, sunu aada la ak sunu cosaan. Ñun ñoo moom làmb ji. Sunu aada la ak sunu cosaan, ñun ñoo moom làmb ji. Comprendre 6h30 loolu.
Mais est-ce que du
Ah, jour boobu la, heure boobu la amateur yi ñëw.
Mais est-ce que du concert yi aussi, concert yi ñuy def ci biir làmb jeeg yenn yi ñooy tardé làmb aussi?
Non, loolu lépp comme ni exemple waxtaan la. Promoteur yi soo gisee ñuy def toon tamit ambiance la ñu bëgg pour amateur yi bëgg rek. Ñoo tax ñuy tëggaale ay concert ci làmb ak yooyu la.
Ak ñaari signature ci biir.
Waaw, yooyu yëpp pour amateur yi di bëgg rek la. Dara nekku ci pour amateur yi bëgg. Benn affaire dafa am, 6h30 làmb mënut a jeex heure boobu, mën nañoo souffler grand combat 6h30, xanaa 8 heures pile sax.
Ah waay.
8 heures pile sax nañ ci waxtaan, gars yi dañ ci waxtaanaat de. Làmb ji kañ la, ban heure la ngay ko souffler? Xanaa kenn du ko souffler 6h30 grand Moom lañ joxagul dogal.
Moom la moom kañ nee nañ nee nañ dañoo catégorique waa nii dogal.
Ah, gars yi dañ ci waxtaanaat. Loolu mënut a nekk, loolu mënut a continuer. Malick du ci coobare.
Parce que Ada Fass ak Lac de Guiers nee nañ 18h30 lañ koy siffler.
6h30.
Waaw.
6h30.
Nee nañ amul minute bu ci bu ko bu ci.
Yàlla baax na, waaye den waxtaan suñ ko essayé ñu xool, gars yi dañ ci waxtaanaat. Xanaa dañuy bëgg amateur yi di fa ndékkee ca stade ba.
Ah, mbër de daan na ñëw une heure.
Waaw. Gris Bordeaux am na combat.
Mbër ñëw na, waaw.
Gris Bordeaux am na combat boo xam moom Balla Gaye.
Waaw.
9 heures la ñëw ci
Na ñëw stade.
Mooy combat bu ko Balla.
Mais est-ce que léegi tamit vestiaire yooyu ñu yor, est-ce que duñu aménager mbër tamit ay vestiaire wala dara?
Non, Non, Loolu gars yi di sega ministre bi daal ñoo ngi koy ñaan ci njëkk ak teranga.
Mu xoolaat après mu waxtaan ñu yokk heure bi, ndax loolu baaxul, ndax amateur heure boobu la ñuy ñëw. Te mu gis nga heure yooyu ñu bëgg a def làmb, heure boobu si la gën a bon.
Waaw, amateur yi moom ay 17 heures la ñuy
Waaw, vraiment, vraiment amateur, te loolu arrangé wul promoteur. Arrangé wul promoteur, nañ jàppale promoteur, ndax promoteur dafa métti. Promoteur mooy génn ay BM fay làmb. Fay ordonnance.
Force de l'ordre.
Force de l'ordre ji. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ñoom it, tubaarkàlla, seen liggéey rafet na. Def nañ lu nu mën. Alkaati yi, yàlla na ni Yàlla jàppale.
Yow mi taxawoon buntu tribunal di leen tooñ keroog.
Astafirullah, ñoom ñëpp samay xarit la, man jàmm rek laa seq alkaati yi. Fu mu leen gis dama leen di toojal.
Liiru Liiru procureur moo la dese.
Fu ma leen gis dama leen di toojal. Mu ah, fu ma leen gis dama leen di toojal alkaati yi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, seen liggéey rafet na ci làmb ji. Madul heure boobu arrangé wul mbëri bi, arrangé wul promoteur bi, ndax promoteur bi day fay stade.
Waaw, bailleur la.
Fay vraiment, fay service d'ordre bi ba pare, fay organisation yooyu yëpp ba pare. Xam nga nañ jàppale promoteur tam, ñu waxtaan ak ministre bi rek, ndax vraiment ah ñoom comme ni ñoom la fi Yàlla teg. Dañoo ñaan ci njëkk ak
Te sax sax est-ce que tamit du yàq liggéeyu sëriñ si?
Non, si sëriñ si tamit.
Waaw.
Si wax nga dëgg de, ndax sëriñ si di leen jox gàlla mbër. gàllaaj mbër du ko laal.
Waaw, dañ naan la Waaw.
Ba pare après ñu ne ko biteel ba ma la joxoon la, wala gàllaaj ga ma la gisoon gisuma ko. Loolu yëpp mën na cee nekk. Ah, yooyu yëpp mën na cee. Man daal li may ñaan Madoune, nan waxtaanaat suñu biir rek, ñu jéem a defaraat vraiment, ñu yokkal ñu heure bi tam, ndax heure boobu baaxul. Comprendre dama doon wax sànq ci Géejawaay te àggalee guma. Sama mbëri Jackson Birima mi ci benn baat, sama doom ji dafa am combat, di ko ñaanal combat bi mu jël, Yàlla ko ma Yàlla may ndam lu sedd guyu Birima. Ah, di ñaanal Pape Thiam 2, sama doom, sama jarbaat Pape Thiam 2, combat bi mu jëm Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu sedd guy Pape Thiam 2.
Fils de Balla am na ba léegi?
Non, amagul combat, waaye combat am dina taxaw léegi incha Allah. Fils de Balla mi ngi ci entraînement yu metti. Ay Fils de Balla mi ngi ko jël rek, mi ngi ci entraînement yu méttee méttee métti métti métti. Yàlla na am combat léegi at Alioune Seye 2. Gris Bordeaux moom am na lu Waaw.
Rakk Double Less bi. Kii.
Thiat am na combat.
Am na
Thiat Daouda Fall moom Moussa Ndoye la. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, te day am ndam incha Allah. Mi ngi koy xale la, Thiat xale la, xale la, ñaabu ndaw tam xale la, am na combat. Am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Alioune Seye, may wax ci Alioune Seye Madoune.
Mais Aliou, est-ce que bu takkoon jabar combat am du gën a yomb?
Non, bii di ñëw dina takk jabar incha Allah. Ñaanal ma rek na Gris Bordeaux jël avance bi rek.
Aliou, luy problème am?
Non, Gris Bordeaux y a rien, xaw ma lan la. Aliou daayira.
Est-ce que du wér yu metti tamit?
May ma Waaw, Aliou daayira, Aliou wérd, Aliou armelia ca bayu armelia, ndeysaan, def lu baax bay armelia wàcce.
Ak juróomi cinu fonde yi muy teg.
Yow sa koor gi chaque jour, barki Sëriñ Bamba Mbakke, lu mu am joxe ko, yorul dara, lu mu am joxe ko, lu mu am joxe ko. Ay waay ngir Yàlla.
Alam daar daw ñëw na fi wax ba sonn, ndeysaan.
Billaahi Wallaahi, ay waay ngir Yàlla Rasulullah, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may combat léegi balaa koor gay jeex. Gris Bordeaux mu am na lu ma wax dem, dal na sama xel, nee na moom pare na.
Nee na bu ngeen jëlee Maodo.
Waaw, non, Maodo dina ba am combat léegi. Gris foofu loolu nee na Maodo dina am combat. Léegi dina am combat. Gris Bordeaux mu jëla ma Alioune Seye vraiment, ndax dama bëgg mu takk jabar vraiment, te Alioune ku baax la, taalibe la.
Mais Aliou nee na bi li gën a li bi gën a sadik la soxla. Nee na Tapha Tine la bëgg a duma daan ko.
Bëggul lu yomb moom, waaye xoolal, su nu amul Tapha Tine am Gris Bordeaux, su nu amul Tapha Tine am Gris Bordeaux. Loolu dong mooy wax ji. Di ko ñaanal Yàlla may ko combat léegi léegi léegi. Di ñaanal kii top 5. Mame Balla.
Waay Mame Balla, ndeysaan.
Mame Balla borom top 5. Maa ngi koy ñaanal Mame Balla borom top 5.
Mame Balla.
Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy rëy rëy. Mame Balla borom top 5, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy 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 rëy. Comprendre nga? Vraiment xale yi am combat Guédiawaye yëpp, ah, Yàlla na Yàlla may ndam. Xale yi am nañ combat tubaarkàlla, ay Alioune Seye Junior am na combat, kii nu mu tudd, booy bi Daam am na combat, Balañ am na combat.
Ak Maguette Seck am na combat.
Maguette Seck tam am na combat, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Maguette.
Kii tam am na combat, nu mu tudd, kii waaye sama booy bi tam gàtt, oh ay waay booy bi. Sama booy bi tam am na combat, booy bi am na combat, am taxaw na moom it, Yàlla na ko Yàlla may. Ñi am combat Guédiawaye yépp, Yàlla na ne Yàlla may ndam.
Mais keroog da nga ma wax benn wax.
Waaw.
Nee nga ma Sa Thiès.
Waaw.
Keroog lim la dankal mbër bu dëkk Géejawaay mosu la koo defal.
De, waxuma la ko de, waxuma la ko. Abal affaire saytaane yi ngay def, man doxuma ci yooyu. Bul ma affaire saytaane, man ñoom ñëpp sumay rakk lan. Jox na ma suukar koor laa wax bu baree.
Nee nga suukaru koor bi kenn mosu la koo jox Géejawaay.
Waxuma Déedéet, sa yoon nekku ci yooyu. Waxuma la, musuma la kaa wax, bul ma dugal. Man ñoom ñëpp sumay rakk lan, ñoom ñëpp laa yemale, ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene. Affaire saytaane yi ngeen def, man bugguma ci, dugguma, doxuma ci yooyu. Man ñoom ñëpp sumay rakk lan, ñoom ñëpp sumay rakk lan. Comprendre nga? Saa kees suma rakk la. Ah, vraiment yónnee na ma suukaru koor. Comprendre nga? Ñoom ñëpp sumay rakk lan. Bu fi nekk ay affaire saytaane yi di wax naan li la saakeet, non non non, ñoom ñëpp sumay rakk la, ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu am ndam. Suñu amee ndam, maa am ndam. Vraiment di ñaanal suma doom yi nga xam daf feebar, Keroog guy gi tamit def geste bu rafet.
Waaw.
Ma kontaan ci.
Kii ndeysaan.
Douglas numéro 2.
Douglas.
Vraiment bi ñu génnee, bi ñu ci waxee, vraiment guy gi tamit ndeysaan dem.
Mais guy gi moom ba léegi waxuñu ko adversaire Wala?
Non. Guy gi ñoo ngi doon wax combat am. Guy gi ñoo ngi doon wax combat am mook Mor Kankang.
Moo kan? Mais kan kii jël na ko Zos.
Kan taxaw, dafa taxaw.
Waaw.
Waaw, yëgu gu ma ko, ku ko tëgg?
Kii Baye Ndiaye.
Ah, taxaw na.
Taxaw na.
Barki Serigne Bamba.
Démb xaw ma barki démb seen plateau.
Wallahi taala yëgu gu ma ko.
Mais plateau boobu, dama seetlu benn affaire, Lirou Diane aussi.
Waaw.
Plateau ñoom Lamine Seck rek ngay dem.
Xaaral ma tuuti, may ma tuuti.
Yow da nga am problème ak raay wala lan la?
Waaw, may ma tuuti ma wax sama Waaw, may ma tuuti ma wax sama doom ji ba noppi.
Baax na.
Douglas numéro 2, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ak tan ba mu demaat delluwaat ci ay activité am. Douglas numéro 2. Comprendre gërë guy gi vraiment geste boobu mu def daf ma marqué, c'est ma frappé.
Guy gi, waaw.
Waaw, dem ci nitam vraiment mu jox ko téeméeri junni Mu indi ko ba pare ñu ne dañuy jël booy en charge, ñun ñëpp la ko defal.
Def na lu rafet.
Vraiment kontaan naa ci guy gi, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Vraiment kontaan naa ndax Douglas ko ko jàppale, ñun ñëpp nga jàppale. ndax ñun tam man loolu laa ci jublu woon, man tamit lii rek laa ci bëggoon.
Si, làmb nga jàppale.
Alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Comprendre nga, mu tane jàmm ba delluwaat ci ay oteem. Di ñaanal kii tam am combat, booy bi Marley yaa am combat.
Ah, Marley amagul.
Amagul combat, dafa war a am combat. Amath Sène Junior, ah ñoom Mbaye Tine, xale yooyu yëpp ñu vraiment ñu am combat, ay champion. Kii tam am na combat, sama boy bi Thiandoum 2 am na combat, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, grand champion. Thiandoum am na combat, bébé guy gi am na combat.
Mbaa yaa ngi dox jàmm ci plainte kii bi?
Kan?
Manager u Boucher.
Non, ko papaam la, ko papaam la, ñoom ñaar ay papa la, góor ñoom papaam la, Boucher at ko ay papa. Maa ngi koy nuyu baax Boucher, maa ngi koy ziar pa kooku papaam la. Papaam la, waaw, kenn xajul seen diggante saytaan. Léegi nga ne li nga ma wax léegi naan ma ci ay plateau Lamine Seck.
Ma ne Dama seetlu bi koor gi ñëwee ba léegi.
loo jox, waaw. Waaw.
Plateau Lamine Seck ngay dem.
Waaw.
Ñoom raay xaw ma ndax invité nañ la wala invité wuñ la. Mais mosoo teg sa tànk seen plateau.
Non. Madou foofu Non, Madoune, foofu sama kër la.
Yow da nga am problème ak raay wala lan la?
Foofu sama kër la. Patron bi suma rakk la, suma xarit la, muy Baye Ndiaye, c'est mon frère. Baye suma frère la. Man raay su ma Musaa soxla daf may woo téléphone, su ma invité damay dem. Wax dëgg Yàlla woowu ma, invité wu ma nag, wax dëgg Yàlla nag loolu dong la, waaye du leen. Man foo ma gis ma dem rek dan maa invité, dan maa woo, dan ma invité. Man foofu sama kër la. Su ma neexoon damay dem sàkkal sama bis ji bi jour daal di ñëw toog ca plateau ba, waaye du ma ko def ndax Baye da kaa jël, da ko faa teg, moom mooy doxal. Comprendre nga, moom mooy tànn ay invité am. Comprendre, sequ maag moom dara, moom mooy invité. Xañ na daf may invité wul rek, waaye wax dëgg Yàlla foofu suma kër la. Bàyyi suma frère la, Aziz suma frère la, jàmm laa seq ak ñoom. Kon nag bul taxaw naan la ay gis ñu la ca plateau. Non, may ma tuut rek. Bul taxaw naan gis ñu la ca plateau ba. Lamine Seck, Lutte TV, su ma fa demee dañ ma faa invité. Lutte TV su ma fa demee dañ ma faa invité.
Démb invité wuñ la nga percé.
Waaw.
Démb invité wuñ la fa, da ngaa percé.
Kan? Non, démb dama romb dégg ñu invité Gris Bordeaux muy wax, moo tax ma bëggoon pour mu jël Aliou Seye, moo tax ma jaar fa ma dem. Loolu ba non, démb du ma invitation. Démb soo gisee ma dem fa pour loolu la, dafa ay Gris Bordeaux la ñu invité, ma dem fa pour waxal sama rakk ji Aliou Seye.
Liir Looy tàggoo?
Dafal ndànk, dama lay expliquer, dama lay wax, dégg nga la wax. Loolu moo tax. Waaye gis nga Albourakh aw ma ak ñoom benn problème. Raay moom mooy def émission am, moom mooy sànn ay invité am. Su ma invité wul garaawul loolu dara, waaye foofu sama kër la, yàgg nañ ma faa invité may dem. Comprendre, pël yàgg na ma faa invité, raay yàgg na ma faa invité, kii tam nu mu tudd keneen ki.
Abou Ndour.
Abou Ndour tam invité na ma ba tàyyi. Man ku sooma ku ma invité ma dem, waaye soo taxawee naan dama la gisul ca plateau fële dafay mel na non, y a rien. Ñëpp jàmm laa seq ak ñoom. Comprendre?
Waaw.
Voilà, noonu la fa def.
Léegi looy tëjee?
Maa ngi nuyu moo.
Mais émission bi nag, comme weeru koor la.
Waaw.
Dañoo bëggoon a xam ndax liiru mokkal na Faatiya.
Yow xoolal, dimbali ma nga xoolal Madoune Diop, dama lay wax affaire yi, xool dama lay Madoune, dama lay wax bu ma fontoo, dégg nga? Non, dama lay wax rek Madoune, non, dama lay wax rek, bul ma waxaat loolu.
Nit ñee koy Ay nit a taxaw biir Géejawaay, ay nit a taxaw ne liiru jàngul.
dama lay wax rek. nit ñëw Na nit taxaw ñëw wax ma loolu.
Géejawaay.
Waa léegi waa léegi dama lay laaj.
Géejawaay lii Géejawaay li ñuy def nii ñaaw na de.
Léegi dama lay wax. Kilifa gu toll ni man, na nit ñëw taxaw Waaw, dama lay laaj, na nit taxaw.
Ñu lay jëw.
Maa gën a mën a yuuxu.
Te ay xale mbër, te ay xale mbër ko wax de. Yow kay naar naar yaa
Madoune maa mën a taxaw yuuxul leen Fatiha normal.
Anamu?
Waaye noonu nag su ma ko defee damay wàcc sama bopp.
Waxal. Tàmbaleel.
Man mu nuru ma ne paa bu ñàkk fayda bi rek caaro yi. Su ma ko defee damay wàcc sama bopp, mel ni man damay su boobaa damay woyee di kilifa gu toll ni man Fatiha la tey jiite sama njaboot. Astafurlah, auzu billahi mina seytaan rajim. Man may jullit lu toll ni man ngaa mënoo tere Fatiha.
Liiru lii.
Loolu ñaaw na.
Liiru doo
Loolu gis nga ñàkk da ngay wax, da nga koy wax paa yi ñàkk fay day dëkk caaro yi, ñoom ñoo mënul loolu. Paa yi ñàkk fay day dëkk caaro yi, ñooñu ngay waxal, loolu laa bëgg nga xam.
Liiru.
Madoune, bul ma waxat loolu sax.
Lii ñu lay jëwee.
Non, Madoune, non, ñooñu dañoo yebaate. Madoune, Madoune, maa ngi ñaanal Guédiawaye, yàlla na fa jàmm sax. Madoune, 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 da nga may wuy, da nga may déglu. Maa ngi nuyu Moo Ndiaye, directeur série Madeleine. Moo Ndiaye, directeur série Madeleine, maa ngi koy nuyu ak ñoom Bo Diop, ñoom Rasil ak Boos ak Mati série Carter, sama jigéen, sama rakk, sama xarit Mati. Maa ngi koy nuyu, borom salon bu mag ba. Ah, Moo Ndiaye, tey la anniversaire am.
Moo Ndiaye.
Moo Ndiaye directeur, tey la anniversaire am. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di Mafal Baye Fall bu mag ba. Maa ngi koy nuyu, Ablaye Sarr, ñoom Bas, ñoom Boy Dioum, ñoom Laay, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu wér a wér, di leen bëggee bu baax a baax. Ak Mansour Kassé, Mansour Kassé, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Canada. Nan ma xaar la 4 bi. Ak La 4, la 4, Pape moo organisé foofu.
Ah, da ngay dem Canada?
Ah.
Waaw.
Pape moo organisé la 4 Canada, ñëpp a ngi koy xaar. Comprendre nga? Waaw, di nuyu itam Jéeru Ngóone, Jéeri Ngóone borom la 3, incha Allah rek. Jéeru Ngóone, Jéeri Ngoone borom la 3, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. La 3 ñëpp a ngi koy waaj. Jéeru Ngoone, di nuyu sama rakk ji, kii nu mu tudd, Guèye Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, Guèye Ndiaye. Mouhamed Niang, Mouhamed Niang ca Saloum, maa ngi koy nuyu bu baax. Mouhamed Niang ca Saloum, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mouhamed Niang ca Saloum, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér. Ah, kii Abou Guèye Séeri Thiané.
Waaye Abu, tasete nañ tey.
Way Abou, fan gisee?
Fële ci kiiw.
Ndeysaan.
Total bi nekk autoroute.
Suukaru koor bu baax la ma yónnee Abou Guèye.
Ah.
Maa ngi koy nuyu bu baax, suukaru koor la ma yónnee Non, ku baax la Abou Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax.
Total bi nekk ci autoroute. Mu ne ma Lirou Diane, maa ngi ko doon laaj sa numéro.
Waaw, bilaay, wax na dëgg. Abou Guèye, ndeysaan, yónnee na ma suukar koor, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Abou Guèye, c'est mon frère. Maa ngi koy nuyu bu baax, Séeri Thiané Goro Mbaye Guèye Faye. Maa ngi nuyu tamit kii président Mamour Kandji, borom Mbour Géej. Maa ngi koy nuyu, président Mamour Kandji, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama rakk ji Youssou Ndoye, international basketteur bu mag ba, borom suukar koor gi ci man. Youssou Ndoye, nuyu naa la, ziar naa la Youssou, maa ngi lay ziar sama rakk ji. Du nuyu sama frère Ibrahima Diop, Kajoor Production. Maa ngi koy nuyu, Ibrahima Diop Kajoor Production, maa ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko ziar. Du nuyu Sénégal yëpp, di baalu ñëpp àq. Képp koo xam ne amel naa la àq, maa ngi lay baalu àq. Koor gi dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, yàlla nañ ci génn ak alhamdulilahi rabbil alamin. Lu waaye ñaan ci koor gi, yàlla na nangu tag ngir Yàlla.
Keroog di Modou Lo lay laaj ndax yaa ngi woor.
Modou Lo daf may tooñ rek. Man kilifa gu tolle man sañ na maa wax ba xam yaa ngi woor. Kilifa gu tolle mbaa li nga wax oustaz, oustaz, oustaz mooy jiite, moo tax mu naan ma ba xam yaa ngi woor. Ah, man oustaz, man xoolal, dama lay wax tubaarikàlla maa man taalibe laa, man taalibe laa. Modou, maa ngi lay xamal benn affaire. Weeru koor dañ cee nekkoon, weeru koor dañ cee nekkoon. Bi nekkee ci weeru koor, tubaarikàlla macha Allah, dañ neen dañoo takk saytaane. Ba pare ñi doon def lu bon lépp neen dañ koy aj ci weeru koor gi. Ay waay, ngir Yàlla Rasulullah, nañ ko continuer di aj, def kat lu bon yi te bàyyi def lu ñaaw. Ñoo ngi wori nag, nan bàyyi def lu ñaaw, nan bàyyi def lu ñaaw. Weeru koor su ñëwee, nañ koy sellalee, dañuy continuer di ko sellalee noonu. Nan continuer di ko sellalee noonu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Maa ngi ñaanal ñu nekk ci kaso gee, yàlla nañ fa Yàlla jële ñëpp.
Amiin.
Vraiment di ñaanal sama waa ji Lat Diop, yàlla na ko Yàlla génn fa mu nekk, Lat Diop. Yàlla na ko ña fa nekk ñëpp, di ñaanal champion ya fa nekk tamit.
Albarka Kayre.
Albarka Kayre, yàlla na ko Yàlla génne, Albarka Kayre. At booy bi Ñang Baalo. Ñang Baalo, maa ngi koy ñaan su taxawee le deux, yàlla nañ ko bàyyi Ñang Baalo. Di ñaanal Pokola tam mu génn ak jàmm at ña fa nekk ñëpp. Ñëpp maa ngi nuyu sama benn waay Basirou Ka. Maa ngi koy ziar bu wér, Basirou Ka. Basirou Ka, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax ci weeru koor, di ko baalu ak baax a baax ci weeru koor. Basirou Ka, maa ngi koy nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp. Fépp koo xamee tey tooñ naa la wala wax naa lu ñaaw rek, maa ngi lay jéggul. Kenn rek laa jégguluwul, mooy ki dëkk Caaro yi, ki nga xam dafa feebar di ko woyaale. Dafa feebar di ko woyaale de. Dafa feebar di ko woyaale de, Madun. Waaw.
De loolu duma ci wax.
Non, dafa feebar di ko woyaale, xam nga lépp. Am na garab bu ko sëñ si doon jox.
Ah.
Waaw, garab ga ay jeex nag, sëñ baa gëj Saalum. Waaw, su gëjee Saalum mooy loolu, kër ga du neex. Yàlla na Yàlla def jàmm.